La may wax la sa topp xam naa ko. Bu waxee A la sa dekk B ba xam naa ko.
D'accord, sa diggante ak Ousmane Sonko lan la? Parce que gis nañ vraiment am ngeen complicité fu mu nekk.
Papa ak doom la, papa ak doom, wax dëgg, ànd ak moom ci dëgg gi rek, bul ak dëgg rek, dëgg la ànd ak Ousmane Sonko, dëgg. Bu ma juumoon tey daf may woon na ma hee waaw damaa bëgg nga waaw ci dëgg rek. Yàlla moo ñu boole.
Yaag moom.
Yàlla moo ñu boole. Comme ni mu boolee sëriñ si ak taalibe mi, man Yàlla moo ñu boole. Ousmane Sonko suma sëriñ la, ay suma sëriñ la di ay jàmm. Ousmane Sonko suma sëriñ la de, ak nekk suma sëriñ.
D'accord.
Laay laa suma sëriñ la, suma sëriñ la ay. Lu leer la la tegal ni Ousmane Sonko suma sëriñ la, dafa may ñaanal.
Vraiment gis naa complicité.
Non, dafa may ñaanal laa la wax. Man Ousmane Sonko bu ma ko xoolee tak ñaan gi dugg na sama biir xol gi. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax nag. Combat bi mu ne dina ko réussir, te Yàlla si boobu moo ko teg loxo te day réussir.
D'accord, mais depuis kañ yaa ngi commencé topp Sonko? Parce que nee nga bi nga ko xamee yàgg na.
Waaw, non, xam nga 2015 bi ñu ma ko présenté sama bàjjen Mamadou Dieng, di ko saluer de passage, di ko ñaanal jàmm. Xam nga 2015 yàgg na. Mais 2015 boobu taxu ñun man ak moom ñu duggante man ak moom.
Boobu xam
Boobu voilà, waaw, dugg ñun parce que moment yooyu noonu xamutoon. Parce que mu ngi créé parti bi 2014. Comprendre nga, boobu yu bëree bëri xewutoon. Kon nag bon, 2015 nag sëñ ma ko toog naan ma kii yu nangam, sama bàjjen toog naa ma ne kañ dem si Ousmane Sonko, mu ne ko waaye bu bàjjen dama baax boobu maa ngi sama yeneen business, boobu may xëy fii dem sama tool yi, dem bay xaal wala mbay leneen. Mais moi bi ma gën a am approchement Ousmane Sonko nag, mooy boobu ba élection 2017 yi jàllee.
Ak mooy législative.
Waaw, ci laa commencé bàyyi xel nag. Mu danaan dem, ma xam ñu bëri xam Ousmane Sonko danaan dem assemblée, ma toog ci ginnaaw otom bi di ko xaar mu génn.
Ah bon?
Waaw, xamuñu loolu, xamuñu loolu de. Danaan dem biir pa, danaan dem Assemblée nationale, ma toog ginnaaw oto bi di ko xaar. Barke alxuraan. Ousmane Sonko man ak moom dee rek moo ñu taxali. Barke alxuraan karim. Ousmane Sonko bu mu demoon ba bàyyi politique dem Ziguinchor, man Ziguinchor laa dem dëkk ci. Di nuyu waa Ziguinchor pe, di nuyu waa Sédhiou, waa Bignona. Di nuyu ñëpp ña fa ne, di nuyu ñëpp.
D'accord.
Waaw, di leen ñaanal jàmm.
Histoire drapeau bi tamit gis nañ ko, fan la tàmbalee?
Ah, dégg.
Ñu ko gis, nga gis drapeau bi si
Man soldat laa di. Man su ma bëggul drapeau la laay bëgg. Fen laay bëgg ak naafiq toog ci plateau di dul di wax lu sama yoon nekkul. Ay xanaa xamoo dama la benn affaire. Xamul luy drapeau, xamul luy drapeau. Journaliste boo yenn journaliste boo leen toog ne leen que définir le vert, le jaune, le rouge, du la ko wax.
Non, da ngay wax.
Barke alxuraan. Certains journalistes boo leen waxoon qu'est-ce que signifie le vert, le jaune, le rouge, duñu si wax dara. Ay mu ñu la wax la le vert c'est la verdure, le jaune c'est le nangam nangam, le rouge c'est le sang de nos ancêtres. Loolu ñëpp mën nañ ko di.
Loolu da ngay takki ne
Waaye dama la wax ne ma ni drapeau laa la wax de, du caaxaan. Ma ni du caaxaan. Journaliste yi toog toog laa la wax, toog di wax ci man lu ñaaw, nañ ko baax. Mën naa ko de.
Dafa am ñu lay wax lu ñaaw.
Ma ni mën naa ko. Te damay wax, man damay wax sama wax ji gi nga waa TFM seen naafeq gu ñu ne nañ ko baax. Waa L'Observateur seen rambaaj ne nañ ko baax.
Mais est-ce que Mën nañoo bañ a par exemple.
Mani. Non, damay wax la ma war a wax, dama koy wax, damay wax la ma war a wax, wax naa ko. Bañ toogee seen plateau dañoo wax seen plateau, wax la ñu war a wax, lagguñ ci kenn.
D'accord.
Kon damay war a wax sama wax ji, dama koy wax mu jeex. Comprendre nga? Attaqué wu ma kenn, mais dama ne la nañ bàyyi wax ji. Fii koo fi xas xas na la, xam na la, xam na sa papa, xam na sa yaay, xam na fi nga juddoo. Xam nañ de. Sénégal dañ ne dara nungu fi, le Sénégal est doux. Waaw, Sénégal est doux de. Waaw kay.
D'accord, Azoura, xam naa li ñu cërale woon si waxtu.
Waaw kay.
Mat na. Bu fekkee am na message boo xam ne bëgg nga koo jàllale Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan si dur bi, d'ici et de la diaspora, ma bàyyi rek nga tàggatoo.
Du nuyu waa diaspora bi rek. Di la ñaanal jàmm. Di wax waa diaspora bi nañu booloo ñoom tamit, bokk ndey bokk baay, parce que maa gis fan yii ku nekk yaa ngi génn attaqué si ki nga xam ne maanaam mooy sama papa Tunkara. Tunkara suma papa la. Xam nga tam ne suma papa. Maanaam ci lu bare bare bari daf ko andil projet. Te je suis de tout cœur avec lui. Je suis de tout cœur ak ñeneen ñi nga xam ne ma sax xaw ma leen. Muy coordinateur ñu nekk coordinateur États-Unis, maa ngi koy nuyu. Di nuyu, wax naa la ko, di nuyu sama yaay yi fa nekk, di nuyu ñëpp. Coordinatrice yeeg ñëpp maa ngi leen nuyu. Waaw. Yoo xam nañ tey rek nañ def nag Ousmane Sonko dina defar réew mi de. Dafa wóolu Jomaay, dafa maanaam Jomaay dafa wóolu Ousmane Sonko jox ko réew mi. Jomaay delloo wóoltu ko bu noonu jox ko Ousmane Sonko. Kon ñun ñaar, ñoom ñaar ñoom dañ leen war a wóolu, dañ leen war a wóolu nag. Dañ leen war a wóolu.
D'accord.
Maanaam ma ne la paa yi toog ci plateau di yàq Ousmane Sonko, mais xamee naan ko Jomaay nangam nangam nangam, loolu day jeex laa la wax. Hay ñun ay xale leen di Donc ñoom mag, ñoom ñi mag am 70 ans, ñoo mën a toog ci plateau yi di wax mu laa ñun xale yi nga xam ne amaguñ sax 30 ans yu mat.
D'accord, dafa am beneen laaj boo xam ne ma la ko.
Ay, moom la ma laaj ma tontu.
Dama la ko bëggoon laaj fa yàlla.
Laajal lépp.
Assane Diouf, dégg nañ propos yi nga xam ne wax na ko.
Waaye ba ma
Nañu bàyyi Bah Diakhaté te dem jëli Tunkara.
Bàyyi ma kooku, moom du ma wax yenn genre nit ñi, ma wax ak ñooñu.
Vidéo yaa ngi noonu.
Waaye Danaa déglu ma la wax.
tout à l'heure ñu. Waneel ma ko noonu, waaw.
Ma ni waaw, du ma wax ak Assane Diouf kooku su ma
Gis nga mu ngi noonu, nee na nañu bàyyi Bah Diakhaté dem jëli Tunkara, parce que Tunkara tamit nee na dafa nekk sa États-Unis di ko wax, di wax lu ko neex.
Xanaa déglu ma la wax.
Waaw.
Assane Diouf ma wax loolu. Moom noo ko doon jëli ji moom. Moom ni ko jox li mu doon jëli ko. Ay, Assane Diouf dinaa wax ak moom mii. Assane Diouf du ma wax ak moom nag. Man ku ma fekk may répondre Assane Diouf, lan la may wax? Ah?
Ah, lu tax?
Non, ku ma fekk ma koy répondre, lan la may wax? Sama frère la, sama lépp, mais du ma ko répondre nag, parce que dafa am yoo xam ne man wax dëgg yàlla, man nit laa mën a waxal nag, waaye du ma wax koo xam ne maanaam du nit. Du nit ak ku du dégg. Dafa am ñoo xam ne duñ dégg nag, duñ dégg. Waale xool ma, dafa am ñoom duñ dégg, dañuy dem ba si yoonu dégg-dégg ñu jàdd. Dam ñoo xam ne yàlla day dëpp seen wërsëg nag ñoom. Na ñoo xam ne nag ñoom dañuy dem ba ñu ne seen wërsëg ne mu ngi koy doog a laal nii tuuti nii taf ñu dëpp, ñu ne non, du moom moo dal Assane Diouf mii. Assane dafa dem ba dëpp du dib wërsëgam bi dëpp nan yàlla dag ma seetaan, waaye moo ko dal, moo ko yóbbee lii di.
D'accord.
Waaye ku xalam ko tax suuf di, waaye man dañ bàyyi Jomaay, président de la République, son excellence, nañ ko ba.
Jërëjëf.
Lépp lu Jomaay def si réew mii mu lu baax, dinaa ko gunge, ànd ak moom, jàppale ak ay ministres mi, jàppale nag ay daasam. Nañ tey nomination yi, képp kuñ nominé nañ tey, ñu ñoo leen wóolu fal leen kay, nañ tey.
D'accord.
Bu rafet ni ñuy nominé nag, xale yi Pastef yaa ngi fi jàng nañ, étudiants yaa ngi fi jàng nañ. Dawul maanaam da nga am dawul ma même compétence, d'accord, ñëpp d'accord nañu compétence, mais na nga mën a doxal, doxalal. Serigne Diop jàngul français di, ah, Serigne Diop jàngul français, li mu mën a jiite kenn da ko mën a jiite. Nañ waxtaan, waaye nañ waxtaan. Dafa am master, Serigne amul master 2 di.
Dëgg la.
Amul licence, waaye Serigne boo ko joxoon benn poste Sénégal du ko doxal. Léegi ñu ne xale yi ñoom mënuñu doxal loolu, waaye nañ jox xale yi Pastef bi ñu doxal, nañ fal xale yi Pastef bi ñu doxal, nañ leen fal, nañ leen responsabilité. Àll bi ñu fi jàng ba ne enseignant yaa ngi fi sonn bay bëgg a dee, nekk Pastef doon jàppale ñu nekk di wax nañ leen ko. Bu ñu génn sax ñoon bàyyi seen élèves yi di marche lu nekk ndax leen léegi ñooñu duñ leen gestu. Te influenceurs yi doon toog di kaasal Diomaye, di kaasal Ousmane Sonko, anañu tey? Ministre bu nekk war nga toog te di woo ñett, ñeent, juróom, ne la ah diw kaay la, wala nga def conférence presse bu mag ne influenceurs yi ñëw leen.
Mais temps bi jeex.
Communication ma xaaral ma ne communication bu ñu war def fii nii, dañ ci war dugal influenceurs yi ak tiktokers yi Pastef fi.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, waruñ ko jox keneen koo xam ne bokkutoon ci combat bi. Te bay xeex di jot ñoom ñoo xeexoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Jërëjëf, maaleykum salaam. Azoura la ñu dalaloon suñu jotaay bi, ñu waxtaanee li nga xam.